Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew ak kilifa yi, maa ngi leen di nuyu, di ko jiite ci Serigne Moussa Dieng mi nga xam ne moo fi ànd ak ñun ci fédération bi, di sët ci Maam Cheikh Issa Diène, mu yóbbul ñu ko ci mbooleem kilifa yëpp. Waaye tamit di ñaanal Serigne Abdou Latif Diène, xalifa Ndiène Lagane, mu yàgg fi lool moom it ànd ko wér ak i rakam ak mboolem njabootu Maam Cheikh Issa Diène ak soppe yi. Kon nag Serigne Sidi Fall, li nga xam ni moom nga may laaj muy lu am am solo, ndax mbir moom boo ci juddoo yaroo ci, yaakaar naa ne war nga cee mën a xam lu baree bari, rawatina nag li nga xam ni moom la fédération Maam Cheikh Issa Diène bi di taxawee fii nga xam ni mooy Italie. Nga xam ni lan waxoon Maam Cheikh Issa Diène ni ko ñaari naara ko brab Issa lar der der boobu moo yaatu ba nga xam ne léegi weesu na Tàggaar, weesu na Kajoor, weesu na Sénégal, kon wër na àdduna dar na kàpp. Kon nag Maam Cheikh Issa Diène suñ jàmbaar jooju nga xam ne bi ñu amee ndigal ci sëñ Abdou Latif Diène ngir mu def daal di wax ni nan tudde mbir mi ak ñaan, ñaan googu nag mu ànd ak akuk cant, nga xam ni bi nga fédération bi tàmbaleeg léegi fii ci Italie doon ci ay jàmbaar bu baax a baax, nga xam ni def nañ ko daanaka 14 at bi fédération bi tàmbalee. Lu jiitu loolu nag, ku ni wax suma nijaay Serigne Ousmane Diagne di sët ci Cheikh Daaru Ngañ tànn ne moo ko fi njëkk a taxawal. Kon nag moom it ñoo ngi koy delloo njukkal bu baax a baax te di ko sant di ko ñaanal. Waaye tamit xéewali Maam Cheikh Issa Diène yi, kon maa ngi ciy woo képp koo xam ne bëgg ngaa xéewlu, muy waa Rimini gi nga xam ne fa laa bàyyi ko ak sama jëwriñ yi nga xam ni ñoom la àndal, muy Serigne Abdou Khadir ak Serigne Modou Diop ak Serigne beneen Modou Diop bi. Ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant ci bis boobu. Di wax ne nag ñoo ngi ciy soññi képp koo xam ne maanaam taalibe borom njenne nga, waaye di si soññi tamit képp koy ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci soññi bu baax a baax. Di wax ne daal bés bi kenn ku nekk am ndox la wala ma ni géej la, na nga ci sumboo rek nga ciy tooyee. Yal na nu Maam Cheikh Issa Diène nag, yal na lab ci moom, dund ci moom ba ëllëg yowmal xiyaam mu tàbbal ñu àjjana firdawsil ahla. Jërëjëf sëriñ Sidi Fall.
Jërëjëf sëriñ Mor Tandine, wax nga ko léegi, ñaari naar ak benn rab, mu mel ni kon ku ni Tandine am fa sam xel dem diggante sëñ Daaru Ngañ Tandine ak Maam Cheikh Issa. Bëgg naa nga ñamal ñu ci ñaari baat. Bisimilah sëñ Mor.
Jërëjëf sëñ Sidi Fall. Waaw, xam nga diggante Maam Cheikh Issa Diène ak Cheikh Daaru Ngañ Tandine du mbokku deret moo leen boole, ndax kii ma nga jógee fa nga xam ni mooy Mauritania, fa la maamam jóge woon ñëw fii. Soo déggee nag ñaari naar ak rabbu, ñu bari fireegun ko, waaye xam naa ne sama dégg-dégg ni ma ko mën a firee maanaam dinaa ko wax, ndax bu njëkk ab naar daawul liggéeyal ku ñuul. Waaw, moo tax ñu daa wax Maam Cheikh Issa Diène ñaari naar ak rab Issa Larder. Waaw, am naar daawul liggéeyal ku ñuul. Waaw, te ñun ay naar lan. Ki nga xam ne tamit mooy ab rabb, ab rabb moom yaakaar naa ñëpp xamoon nañ ko ci loo xam ne du ab coona, ndax fi ndool ba léegi nii sax këri rab yi ñoo gën a neex te duñ sonn. Waaw, kon nag mu boole ñaar ñoo xam ne kenn mosu leen a liggéeyloo, Maam Cheikh Issa Diène liggéeyloo leen ban am ngërëmul yàlla. Waaw, ban am ngërëmul yàlla maanaam. Kon loolu mooy ñaari naar ak rab, man noonu laa ko déggee maanaam. Waaw, ndax dafa boole ñaar ñoo xam ne kenn mosu leen a liggéeyloo, mu liggéeyloo leen, eggale leen ci yàlla. Waaw, kon nag kooku mooy Maam Cheikh Issa Diène. Diggante sëñ Ngañ ak Maam Cheikh Issa Diène nag, ni nga xam ne ni laa ko mën a tënkee, ndax mbir mi dafa gàtt, mooy sëriñ Ngañ bi muy dem ci Maam Cheikh Issa Diène eggoon na foo xam ni ci yoon wi, ci lislaam, ci xam-xam, foo xam ne kenn eggu fa woon. Waaye ba mu eggee gis lu ko jommal, muy Maam Cheikh Issa Diène, ci la jébbalu jox ko boppam. Loolu laa ci mën a wax.
Jërëjëf sëriñ Mor Tandine. Mu mel ni tamit dafa mel ni sëriñ Mor, seex yooyu nga doon wax léegi, diggante sëriñ Daaru Ngañ Tandine ak ki nga xam ni mooy Maam Cheikh Issa Diène, dafa mel ni yéen seex yi dafa am benn kuréel bu judd boo xamante ni dafa mel ni seex yi Maam Cheikh Issa Diène yëpp lañ ci boole. Loolu looñ ci wax, sëñ Mor Tandine?
Jërëjëf Serigne Sidi Fall, jërëjëf Xasida Online. Ginnaaw bu nu ñu joxe kàddu gi rek, ñu sant bu baax ñëpp rek comme ni ma ko waxee woon. Waaye nag di xamle tamit Maam Cheikh Issa Diène ak njàmbaaram, donte mënuñoo wax lépp, waaye seex yi nga xam ne ñoom la tàggat, nga xam ni maanaam seex yooyu kenn ku nekk tàggat nga ay mbooloo mu baree bari, ubbi ay daara, daal di wut ay kër yu baree bari. Seex yooyu tamit ñoo ngi leen di woo ci njàngum arxuraan mi, ci njàngum xasida yi, te xam ni ñoom kët ñoo war a jiitu ci liggéey bi.
Li ko tamit ni waa kër Seex Daaru Ngañ Tànnine, nga xam ne ñi may wax ñi ñëpp Seex Issa nag moo leen seexal, toll ci 18 seex. Ki ci jiitu di Seex Daaru Ngañ Tànnine ak waa kër Serigne Mor Touré ak waa kër Serigne Ibrahima Mbeng ak waa kër Serigne Ahmed Dam Sourang ak waa kër Serigne Ali Sey ak waa kër Serigne Moussa Ka Thielé ak waa kër Serigne Moussa Ka Madina ak waa kër Serigne Mor Jenn Daaru Pam ak waa kër Serigne Daouda Diagne ak Serigne Abdourahmane Diagne ak waa kër Serigne Jabel Diagne ak waa kër Serigne Aliou Mbacké ak waa kër Serigne Abdou Latir Diop ak waa kër Serigne Mor Latir Diop ak waa kër Serigne Touba Mbay ak waa kër Serigne Ma Seck Sey ak waa kër Serigne Mor Mati Wade, moom it doon jàmbaar joo xam ni moom Serigne Touba la fekk ji woon gànnaar, waaye nag ginnaaw bi mu ànd ak maam si Issa Diène. Kon nag ñii ñëpp nañ xam ne ay seexi seex daaru maam si Issa Diène lan. Su ko defee nag loolu tamit ñu xamaale ko baax ci njàmbaaru maam si Issa Diène. Maam si Issa Diène nag, fi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo doon xayma ñi nga xam ne ñoo ëpp ay dëkk yu nu gor, maam si Issa Diène lan wax ni ci njabootu Serigne Touba gi moom moo ëpp.